Salaamaaleykum sama gars yi, dal leen ak jàmm sur ma chaîne YouTube Fans Pikini wala Pikini Fans. Comme ni ñu koy faral di defee, di la wax su fekkente ne abonné ko, nga abonné, bës cloche de notification pour benn vidéo bañ laa raw. Ñu ñëw ci li nga xam ne moom moo di mensonge entre copines. D'abord ñu njëkkee ci li nga xam ne moom moo di baatu mensonge entre copines. Lan mooy mensonge entre copines? Mooy maanaam ak fen wala fenante ci diggante xarit yu jigéen. Léegi nag balaay boobu noonu, ci fin bi dañ leen joxaale benn question, bu ko defee ngeen indi si li nga xam ne kon moom moo di seen xalaat. Waaye dañuy ñëw directement ci ki nga xam ne moom moo di Fama. Fama, su ngeen ko xoolee, muy nekk di jouer rôle bi nga xam ne si nii lu ama am la actuellement si li nga xam ne moom mooy ci dans la vraie vie, muy rôle ki nga xam ni da ngay am ki nga xam ni da ngay génn ak moom, maanaam mu bëgg la, di la defal àdduna ak li ci biir, mais yow da nga koy considérer comme ab dof. Loolu nag, loolu la Fama nekk di incarné si li nga xam ne kon moom moo di mensonge entre copines, parce que su ngeen xoolee, moom mi ngi yor ñaari far. Kenn ki mi ngi doon ab joueur, xam ngeen ko, mooy gaan bu xees bi nga xam ne à chaque fois moom ngeen faral di ko gis ak moom. Mais su ngeen xoolee, Fama dafa soxla xaalisu sawaay, parce que sawaay yor na xaalis, xam na ne joueur la, am na xaalis, am na àdduna ak li ci biir. Kon pourquoi pas léegi mëntu woon a yem ci kooku rek? Su fekkente ni kooku bëgg na ko tamit, mi ngi koy defal li nga xam ne si nii, jàpp naa ne góor bu la bëgg du la ko defal quoi. Mais loolu benn jàngale la rek bi nga xam ne nii rôle boobu lañ jox ki nga xam ne kon moom moo di Fama, mu war ko incarné si li nga xam ne kon moom moo di mensonge entre filles. Loolu nag nekk li nga xam ne fii la am carrément Sénégal, parce que gis ngeen ko fi, gisati ko fi. Nit mën na am ki nga xam ne day nekk ak moom, mu bëgg ko trop, au lieu que mu jàpp, au lieu que mu bëgg ko moom it jàppale ko, waaye da koy jàppee ab dof. Le fekk mi ngi koy jox xaalis, di ko defal li mu bëgg rek, benn dof la koy jàppee à chaque fois boo xam ne wutukaay xaalis la koy def. Loolu nag nekk li nga xam ne si nii kenn ku nekk mën naa ne boo ko gisul tamit dégg nga ko fii nii, te mu nekk lu amaam. Waaye dama leen waxoon dañ leen jox benn question ci fin bi, muy lan? Mensonge entre filles, maanaam wala entre copines, mooy fenante ci diggante ay xarit yu jigéen. Ñan ngeen jàpp ni maanaam ci groupe xarit yu jigéen yooyu lay doon? Parce que bu ngeen xoolee série bi, am na benn soi-disant xarit laa ko mën a waxee, benn groupe xarit boo xam ne ñett nit lañ ak yeneen ak yeneen, bari na. Léegi ban groupe ngeen ci jàpp ni ñoom ñoo tax ñu tuddee li nga xam ne moom moo di série bi fenante entre ay xarit yu jigéen? Loolu question bu ma leen bàyyi la, yéen ñi seetaan, di leen jox dig daje ci beneen épisode. Jaa ngeen.